Bon, bonjour, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen wax tamit kontaan naa pour ñëwaat fii man ak Mame Fama quoi si IGFM. Bon, Woo Ma, choix bi mi ngi jógee ci samay staff, puisque dama defoon son bi noonu rek pour woy ko noonu, mais amuñu woon titre. Par la suite ñu enregistré ba pare, gars yi ne ma pourquoi pas munoo ko def titre Woo Ma quoi, comme que c'est rare ñuy dégg genre titre yooyu noonu, nga def ko en wolof mu nekk Woo Ma quoi, voilà. Bon, Woo Ma bi comme noo koy déggee rek, ah, te mu mbëggee la comme d'habitude, voilà, mu ngi noonu daal. Bon, légende bi dama ko def parce que dama yàggoon, yàgg naa ci affaire bi trop franchement, te def naa pas mal de featuring ak artistes yu mag yoo xamante ni ñu ngi leen di dégg fii ci Sénégal, mais peut-être amoon chance pour toll ñoom fu ñu toll woon quoi. Donc voilà, donc foofu laa jëlee turul légende bi. Ma ne comme que man li yàgg naa ci, te tamit maa ngi doon bay sama waar, def naa ci lépp li nga xamante ne waroon naa ko ci def, xeex naa ci, am na ci lu ma ci am, lu ma ci amul. Donc ma ne pourquoi pas ma jël le mot légende def ko ci titre album bi quoi. Bon, thème bi amoon na comme Namuso, Namuso c'est en saraxule, voilà, ko amoon na comme titre xarit aussi ak insomnie, voilà. Am na ci comme titre Something About You, xam nga, voilà. Bëri woon na ay thèmes yoo xamante ne développé naa ko ci biir album bi quoi. Bon, yàgg na parce que ba ma koy enregistré, ba may commencé di bind album bi, maa ngi woon Maroc. Après ci laa am congé, ma ñëw Sénégal. Ba ma ñëwee nag, ma for toogaale, ma ne xaar ma yeggali ko quoi, jotatul may dellu. Après fi laa yeggalee affaire bi yëpp quoi, waaw.
De manière générale, nan ngay inspiré woo ci sa ay thèmes?
Bon, tamit moom ça devient naturel la, comme li may gis nii, parce que thème bi, boo gisee album bi, thème yi ma ci dugal yëpp mooy lu ñu dund ci suñu life quoi. Xam nga, lu ñu dund comme ñun suñu entourage, comme yow xarit, mbëggeel bi ñuy dund, xam nga, affaire sëy ci biir société bi et tout. Donc waaw, voilà, loolu la quoi. Bon, style de musique bi, man world music laay def, artiste la quoi, du ma rappeur, du ma mbalaxmaan, du ma kii. Non, world music maanaam mooy musique bu ma sentir rek laay def quoi, que ça soit muy salsa, voilà, que ça soit muy mbalax, maanaam lu ma, maanaam lu ma ko sentir rek quoi. Su ma sentir ni lii su ma ci woyee mën na nice, dama ciy woy quoi, voilà.
Donc lan moo la dugal ci musique bi? Kañ, fan nga njëkk woyee?
Bon, musique bi maa ngi commencé nag di def ba ma nekkee Kaolack, parce que dama xawoon doy waar nag. Ma dem Kaolack, ñu def ma sama nijaay foofu, benn policier la woon. Donc fa laa commencé dajante foofu sama yenn xarit, ñoom ñu nekkoon ci musique bi, ci art, xam nga. Man tam bi may nekk di ànd ak ñoom, dem ba virus bi dugg ma. Donc ma commencé di bindantu, di bindantu, di bindantu. Bon, may bind, Yàlla nag may ma ci benn don, affaire bi nice, may enregistré. Xam nga, jamono boobu ñu ngi doon enregistré cassette quoi, mais cassette da ngay def rek play, affaire yi amul studio, amul dara. Donc noonu nga doon enregistré, may dem di dem di dem ba ñibbi si Dakar, ma yeggale affaire bi quoi, voilà. Fu ma njëkk a wooyee Kaolack la, Kaolack laa njëkk a wooyee, voilà, ci ay Fosco, affaire yooyu noonu quoi, fa la lépp tàmbalee quoi, waaw. Bon, amoon naa maison, mais après album bi ci laa séparé wu ak moom. Bon, là actuellement maa ngi ci new ma fenn quoi, voilà, auto, voilà, maa ngi def auto de production et tout, mais actuellement maa ngi bëgg a liggéey ak benn label quoi, mais waxtaanaguñ dara ci côté boobu noonu. Waaw, duñu si gis suñu bopp, parce que xam nga Sénégal fii bëri na ay label, mais label yi du ñu jël artiste bi en tant que tel quoi. Tu vois, ñoom dañ naan voilà, dañuy yor benn studio rek ne waa kaay nga ma signé la label, mais artiste bi bu génnee produit, ñoom duñ ci def ñoom lu ñu war. Donc artiste bi moom mooy gérer lépp quoi, maanaam du am kenn, du am benn produit de label boo xam moom mooy jël artiste bi. Voilà, lépp yaa ko gérer sa bopp, vidéo yi, spectacle yi, lépp. Ñoom daal enregistrement lañu am ci yow. Bu enregistrement bi jeexee, après ñoom pare nañ ci quoi, waaw.
Mais léegi soo réglé sa bopp ay spectacle, day am lu ci am wala?
Waaw, sûrement boo amee tey benn spectacle nga lijjanti ko sa bopp, donc bu recette bi génnee, donc da ngeen koy partager, kii am pourcentage bi day ñëw, kii am soit lii, kii am lii.
Voilà, te lépp yaa koy def, yaay bind texte bi, yaay xalaat, xam nga, yaay dem décrocher sa benn marché et tout. Mais donc ñoom fee la ñuy toog rek, xam nga, duñ def lépp loo xamante ni war na ci quoi, voilà. Bon, affaire bi moom mi ngi dox, franchement mi ngi dox quoi, parce que comme que gars yi léegi dem nañ ci ba ci am seeni kër ak oto, te auparavant suñu grand frère yi ñoom amuñu woon chance boobu noonu quoi, franchement. Te pourtant amoon nañ xel bi, mënoon nañ bind son yi, mi ngi doon nice, mais peut-être showbiz bi mu demee woon jamono boobu ak bii du benn quoi. Donc bii ak évolution monde bi, xam naa moo tax affaire yi gën a dox, gars yi moom ñu ci gis seen bopp bu baax a baax quoi, franchement parler. Bon, jusque man nekkoon naa Maroc, ba ma nekkee foofu noonu, affaire dama leen ko gis nii. Donc da ngay toog sax ay nit di la convaincre na la non, demal nga jël gaal gi, xam nga, kee dem na. Mais li ngay dégg dee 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 yi ngay dégg Maroc, boo déggee Sénégal sax doo ko dégg, parce que da ngay toog ñu la koñ bee rek, gaan bee bi gaañu na, gaan bee dee na, gaan bee dee na. Donc écho yooyu noonu ngay am, da ngay benn sax da nga naan lii est-ce que jarati na ko sax. Donc man ma jël décision ne xaaral ma dem ñibbi Sénégal, jéem a fayet foofu noonu, parce que affaire bi moom, nit doomu aadama waroo xeeb benn métier quoi, que ça soit muy raxas oto, que ça soit muy dawal leneen leneen quoi. Xam nga, nit ki moom da ngay gëm sa bopp. Donc nit ki lépp loo def lu ne te ñaanoo doomu aadama te la nga am woo ci ginnaaw kenn rek, positif na quoi, baax na. Donc na gars yi bañ a xeeb quoi, bu ñu xeebee rek, dafa naa liggéey bi day gën a métti si ñun quoi. Dañu bañ a xeeb, bañ a rëy tamit quoi, te bàyyi complexe bi tamit, voilà.
Donc nan nga naree def promotion?
Waaw, promotion Wooma bi, dama ciy remercier tamit Dóor Waar Studio, parce que moom moo mixé son bi, moom moo def clip bi tamit, muy Titaf. Maa ngi koy remercier bu baax a baax. Maa ngi remercier sama manager tamit Mansour ak sama gars yi nekk ñëpp, ay Canabasse, ay El Bachir, gars yëpp jàpp nañ ci affaire bi. Donc là maa ngi commencé di def touru télé yi, incha Allahu rabbi. L'autre jour maa ngi woon ci beneen télé, comme tey maa ngi fii nii. Donc voilà, bëgg nañ daal, objectif bi mooy mu daw ci télé yëpp, xam nga, ba gars yi gis ni bon, talent bi mi ngi fii, jàppale rek moo ci des et tout quoi. Waaw, maa ngi, parce que man damay jouer à la guitare, damay def live quoi. Maa ngi xalaat nag, waxtaanaguñ nag benn ci benn date, mais maa ngi ciy xalaat def benn soirée acoustique payotte, incha Allahu rabi, en live mag sama gars, parce que gars yi ñu ma koy laaj bu baax a baax depuis lors. Donc maa ngi ci, xam naa daal après Tabaski bi, incha Allah, moom spectacle yi dina bari sama côté quoi. Waaw. Bon, projet yi loolu la, xam nga tamit dama nekk tamit si liggéey tamit. Donc affaire yi des fois moo may xaw a xoj. Même tey dama ñëw nii sax bàyyi sama liggéey. Donc te musique moom dañ ne pour musique bi dundal la, foog nga bàyyi lépp ci musique bi quoi, te loolu nag wóorul quoi, xam nga dafa. Bon, damay liggéey quoi, maa ngi liggéey, maa ngi nekk ci oto yi, maa ngi jaay oto, voilà, di def commerce, affaire yooyu noonu quoi. Bon, xanaa ma may leen dara ci son Wooma bi rek, comme que moo xew, voilà. Yaakaaruma woon ni bés dina ñëw nga bàyyi ma seeti keneen. Yow laay tiitaroo, waruñu xuloo ba noon yi di si jot waay. Yes I Zazik Mam Fama IGFM, one love.